Tournée politique bi comme Waaw, comme li nga doon wax rek.
Jubluwaay bi. Opposition bi moom nee nañ est-ce que waxtu wi waxtu tournée la tamit? Àggaguñ ci élection.
Waaw, ñun xam nga man moom opposition bi loolu seen xalaat la. Man damaa jàpp ne dañoo war a tourner politique. Dañoo yeex sax dëpp nag. Dañoo gaaw, dañoo teel a dëpp. Ndax ñun ay carte képp lañ mën a wax pour jëlee fi Diomaye. Te carte yooyu faaw ñu dem ci àll pour am ko. Sonko lu mu def ci guddi yi lu loolu mi ngi doon loxoom jekk. Parce que gis nga ci magistère Diomaye bii nii, mandat Diomaye bi, Sonko mënu cee defaram réew. Léegi nag la ca des mooy man démission bi tout le temps moom laa doon réclamer. Waaye gis naa ne bu démissionné danañ ko fitnaal. Tey empêché na leen nag.
Démission laa dégg nga wax de.
Man moom laa doon réclamer.
Ci mandat bi kan
Moom Ousmane. Waaye li tax man réclamer tuma ko, xam nga lu tax? Damaa gis na mu démissionné ñu fitnaal ko. Ndax bi muy def nemmeeku tuuram bii dajewut ak benn alkaati mu kar ko. Bi mu ñëwee Touba ànd ak noonu di dox soxlaam. Kenn karunu, dañoo contraire, dañoo sécurisé. Te loolu bu ñu ko mënee am jël. Ba baa nuy dem ci élection 2029 ñu jël nguur gi développé ko nag, defar ko. Dana wuuteeg situation bi ñu toll, dana wuuteeg nii Diomaye di doxee, dana wuuteeg ñun ni ñu xalaateeg ni ñu bëggee. Waaw, en tout cas daal mbir mi maa ngi koy rafetlu jëm na ci kilifa diine yu bari, ndax maa ngi doon déggante kilifa diine ña ngi may woo sax laay wax, ña ngi may woo. Ku ñu ci war a ñëw ci yow woo nga ma ne ma Ousmane a ngi ñëw ci man. Ma ne booba Sokone wala mënu ma fexe ba teewee ko, ndax sus man bi may teewee ko fee rek fekk na lee moom daanaka jeex na. Waaw, waaye du ñàkk bu ñu waree amaana mu songaat beneen étape, ñu ànd koog moom rek ba mu jeex.
Fan ngeen jëm ak seen tournée bi, jubluwaay bi lan la?
Jubluwaay politique la, dañuy politique. Loolu kenn buñ ko waa Sénégal.
Parce que dama gis Dama gis am ñu sol mbubu Sonko 2029.
Waaw, dañuy politique 2029, dañuy politique, dañoo bëgg dem, dañoo bëgg a jël nguur gi, dañuy politique dong di.
Da ngeen bëgg a jël nguur.
Dañoo bëgg a jël nguur gi, dañoo bëgg a jot nguur gi, téye ko nag pleinement. Di doxal. Di ko wax nañ ko xalaatee. Pas mu nekk ci loxo système bi comme nekk seen loxo ni ñu dañ ko bëgg a nanguwaat ci loxo système bi.
Ok, alors ma bëgg la laaj tamit, du rek Sonko moo doon def tournée politique, Diomaye ci wàllam mi ngi doon def tournée économique.
Tournée présentation. Tournée da doon présenté wu rek. Dafa deful benn tournée économique.
Ismaïla, Diomaye dafa nekkoon tournée économique, bu fekkee mën na am ay image d'illustration, parce que sëñ Modou Assay dégguma leen nga wax, ma ne Diomaye dafa nekkoon tournée économique fële ca Sénégal oriental.
Deful tournée économie. Tournée présenté un agenda politique la doon def.
Ah bon?
Waaw, loolu la doon def, présenté wu. Comme moom
Diomaye était dans une tournée de présentation d'un agenda politique.
Loolu dong la.
Non, tournée politique, tournée économique la ñu wax.
Li nga jëkk wax dara, tournée politique moom loolu la ñu wax, waaye tournée politique la. Li mu bëgg mooy présenté wu. Présenté population bi comme moom président ñoom xamuñu ko, musuñ koo gis, musu leen a gis. Te mi ngi waaj ay élection présidentielle. Mu dem fa xamante ak ñoom ngir bu fa diggaate na ñëwoon naa fi, diggoon naa ren nangam ak nangam. Xam nga boo gisee naan day accéléré, naan am naa ay chantier 100 milliards rek, ay 20 milliards rek, ay nangam ak nangam. Xam nga ay xottu la bëgg a dajale rek, suñ ca yeggee mu présenté ko nit ñi ngir bëgg ko def benn pouvoir électoral boo xam ne dina ko gagné. Te loolu lu ñu ko xelal dong la, mais loolu mënul nekk. Lu ñu ko xelal la rek. Tournée politique la. Nun nag dañuy assumer, ñun dañoo politique woon.
Da ngeen politique.
Waaw.
Diomaye nee na économie ko tax a jóg.
Diomaye moom Économie ban?
Dafa dem Sénégal oriental.
Yow économie boo xam ne yow bi ngay dem nee nga sa étudiant yaa ngi fii, ñu naan dee nañu ak deewuñ. Tournée politique boo xam tournée économie yow bi ngay dem, yow ci yow ñi nga xam ne ña nga toog di laaj 35 000, ñoo fi nga dëkk mooy palais matul 3 kilomètres. An sa économie? Économie buy dox ci Sénégal amut. Nañ leen waxtaan. Économie bi dox Sénégal amut.
Ana plan de redressement économique et social bi Ousmane Sonko présenté woon?
Mais Boobu anamu?
Ah, laaj naa la ko.
Loolu bon li koy problème bi mooy am na lu ko boobu noonu la ko jiitu mooy tey waroon na immigré yi dugal ci seen alal am déet, ak homme d'affaires dugal ci seen alal am déet, ak bonne volonté dugal ci seen alal am déet.
Waaw.
Mais nit ñi ni réew mi tëddee da ngay kan dañoo yorute xel nag di xalaat xel kenn ëpp ko ñu yor alal.
Loo bëgg wax foofu?
Mooy li ma bëgg wax mooy ñoom seen alal duñ ko génne ci situation bu critique bi, duñ ko def, parce que da ngay xam ne état boo ko joxee, même boo ko joxee Sonko, ci loxol Diomaye nga ko teg, parce que moom mooy déterminer politique de la nation bi. Ci mbir moo xam ne yow demul cëng dikkul mbay laar, doo ci def sa alal di ko sànni. Loolu daanaka jëmbat gerte cib taal la, ji gerte cib taal la. Diomaye da doon présenté wu ci, te li ma la wax da nga ko gis. Dana fi da taalay otom dem fi ne nii nga gis nii. Ba muy dem doon na jéem a dajale wu nit ca njëlbéen ca Ziguinchor, dajale na dajale kenn daje kenn ñëwut, moo xam ne mënu ko. Moo tax tey jii gisoo kenn ko fi nekk naan tey kenn ñëwut ak kenn gisul kenn ak amul mbooloo kenn.
Ana waa Pastef? Parce que ci yéen la bokk de.
Moom déedéet, moom nee na bana, nee na Diomaye président la bokk te wutal na Diomaye président ab sees. Na moom tekki ne ndombam tànkam. Xëy na bind ab lettre na Diomaye président di ko jiite, wutal na ko ab sees, foofa la bokk. Bokkutuñu ñoom moom parti. Waaw, ñoom gëm-gëm bokkutuñ parti. Liñ bokk ak moom mooy liñ ànd xeex muy nguur gi. Malgré nag moo yor doole ji, mooy def di dindi, mooy ñuy gàllankoor, dara mënut a dox. Waaw.
Alors Ismaïla, dañuy wéyal le point yi ci des laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan, waaye lu ci munti am rek, comme ñu ngi en coordination ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sur le terrain, rawatina sunu naataango googu nga xamante ni moom moo ñuy baaxee ci coordination bi, Abdou Aziz, di la si jaajëfal. Alors sëñ bi, dafa am loo xamante ni chaque fois mënuñu yëkkati jotaay waxtaan wi te laaj ñu la ko. Li la Yàlla dénk, ndax saa su ne ma fàttali ko nit ñi seetaan. Sëñ bi nee na bu toogee fii, lu ñu bëgg a laaj ci tolluwaay réew mi, nañ ko waxtaanee fii, waaye bu fi jógee ku koy woon na nga ko wax lu jëm ci li ko Yàlla dénk, muy wàllum paj. Alors sëñ bi, sida moomu, sa njàngat ci sida ci wàllum paj, am ñu ne léegi xarala yi àgg nañ foo xam ne, wala xam-xam àgg na foo xam ne léegi sida waratul nekk problème ngir faj ko ci yaram. Su fekkee da nga koy faj nga wax ñu, su fekkee doo ko faj nga wax ñu. Sida laa bëgg a tàmbalee ak yow ci wàllu wi la Yàlla dénk d'abord. Parce que ñu bëree ngi naa est-ce que garab am na wala garab am, waaye liñ ñu xamal mooy c'est une maladie incurable, mooy tawat la goo xam ne du wér. Waaye ñun dañu gëm ni yéen ñi féetewoo diine, lu mel ni Alquran, maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, waaye shifa la, hudan linnaas. Waaye wàllu shifa dafa naa ne Alquran bàyyiwul dara. Amul feebar guy am ci kaw àddina, ci kaw suuf, Yàlla amul saafara bi, shifa min kulli daa. Léegi nag yow, mbirum sida bi ak wàllu faj gi leen Yàlla dénk.
Waaw, xam nga mbirum li nga wax ci Alxuraan, maa faratnaa fi kitaab min shay'in, bàyyiwul dara ci Alxuraan bi, lépp indi na ko, luy faj lu mu mën a doon ci àdduna, luy faj sida ak luy faj diabète ak luy faj cancer, lépp indi na ko Yàlla. Ndax Seydina Iisaa alayhi salaatu salaam fekk na sax ku dee mu dekkal ko.
Dekkal ko.
Wa unabbi'ukum bimaa ta'kuluun wa maa taddaxiruun.
Iisaa ibnu Maryam.
Alayhi salaatu wasalaam, Iisaa ibnu Maryam. Waaye loolu da ko limité moom Yàlla. Waaw, dafa limité. Mooy Iisaa ibnu Maryam, gis nga Yàlla li mu ko may, la muy for for, nee na in araada Allah, Yàlla bu ko neexee, an yuhlikal masiiha ibnu Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jamii'an. Bu ma neexee man Yàlla ma alag Iisaa, alag ndayam, alag ñëpp.
Allahu akbar.
Ay li ma wax aaya la, dinañ ci téere. Kon xam nga ne limité na ay mbiram, maanaam day may nit ba mu bari le, waaye da koy catégoriser, da koy limité.
Buur bi subhaanahu wa taala.
Nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu fekk walaw taqawwala alayna ba'd al aqaawil la axasna minhu bil yamin summa laqata'na minhu al watin. Sama Alxuraan ji boo ko soppee ma dog sa baat. Yàlla wax na loolu Yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mooy ne dem na ba ne ko wa innaka la ala xuluqin asimin baadu yow law kunta fazzan ghalizal qalbi, tagg ko, bàkk ko, kañ ko, wax loolu Isa wax nag nag yooyu yëpp, waaye nag limité na leen, nee na des leen di doon ay jaam. Waaw, loolu rek loolu la wax kay. Nee na lu ngeen kawe kawe dellu leen doon ay jaam. Yóbbu na ko ba ca moom, mu gis ko, mu jox ko julli. Waaye ba mu koy nettali moom Yàlla dana subhaana lazi asra bi abdi, maanaam mandargaam jaam la ko mandarga waate.
Asra bi xibbi leeleen lu xur bi maaxal baraay. Def naa loola ci Sëñ Tuubaa wax.
Waaw, xat jaa bi mayri li ahli mayri nu mu ko waxeetoon. Akrim bi rabbi.
Akrim bi rabbi.
Asra bi hibbi laylan li xur bi Maxal baraay.
maaxal baraay.
Waxaat na ci biir na sural la mii nii maxal la mii nii fawxal la mii nii li les fi yaay. Waaw, boobu moom indi na ci rañaan gi ñetti yoon sax yu mu ko tudd ci biir xasiida boobu. Sida man duma ko faj, wax dëgg Yàlla. Maanaam jëmmi garabi sida rek yoo xam ne dina ko faj, man awuma ko, wax dëgg Yàlla.
Kon ñii ñuy seetaan.
Waaw, mu leer le, man fajuma ko.
Te ñu nar a xëy suba di la woo.
Waaw.
Di la wax waxi sida.
Waaw.
Sëriñ Modou Asta nee na sida yoroo garab gi, doo ko faj.
Mun yoruma garab gi, fajuma ko. Man sama gas sax jëmu ci lool lool lool, ndax yoruma ko, mënuma ko faj. Waaw, Yàlla nag lu mu tëlee amut. Ginnaaw ba ñuy dee la ñuy dekkal. Kon lu Yàlla tëlee amut, def na lépp. Loolu laa bëgg a wax, mooy Alxuraan ji nga xam ne lépp ñëw na ci. Noonu nga wax, noonu la dëggee, lépp a ngi ci. Luy dekkal nit sax mi ngi ci. Waaye Yàlla bu ko Yonent bi laajee luy dekkal nit, dana ko xul ruuhu min amri rabbi, ko sa yoon newu ci. Ruux moom sa yoon newu ci la ko wax. Kon dèjà kon ndeke bu ci yoonam nekkoon mu xam ko, man ko, waaye daa bëggul mu man ko.
Tey buur bi Yàlla subhaanahu wa Allahu akbar.
Kenn la. Kenn la laa wax.
Tabarakallah.
Waaw, kenn la, dégg nga.
Kon loolu xaybu la.
Xëy bu la sañ-sañama itam. Du duggulu ci mbindeef mu bind.
Ah bon?
Waaw, Yàlla kay fu ko nit ñi yegg soriwut de. Mbindeef yi mu bind. Yonente ak loolu yow fañ ko yegg soriwut lool de. Ci ko xam ka kan mooy moom. Soriwuñ ci moom lool de. Déedéet, déedéet, da leen di mosal rek. Waaye kam doon moom kenn àggu ca.
Il est inaccessible.
Waaw, il est inaccessible, loolu la wax.
Waaw, sa soppe ba sëñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum loolu la daan wax.
Waaw, dana il est inaccessible, wax na dëgg.
Nee na lu ne def na lu ne.
Kooku doo nga mën a jàngale Yàlla.
Waaye nag nee na moom Yàlla.
Waaw.
Meewul kenn.
Nee na Yàlla kenn du ko gis, ku la gis na ko waxu la dëgg.
Ndeysaan.
Loolu la, Yàlla kenn du ko gis, waaw.
Kon il est inaccessible.
Il est inaccessible.
Malgré lu ne mën na ko may nit.
Lu ne mën na ko may nit.
Ci wala xar karam naa bànn.
Waaw, may nit sëñ bi mu jógee fii, mu toog fii nii laa la wax. Nit ñi lab ci géej gi, mu toog fi mu toog, man mën a xettale nit ñooñee. Toog fi mu toog, nit di dee mu yëg ak deem. Toog fi mu toog, nit mën naa yóbbu nit àjjana. Yooyu yëpp Yàlla may na ko. Waaye nag jegewuñ ko moom. Waaw, moom jegewuñ ko. Moom ku wéet la di kenn. Waaw, moom Yàlla ku wéet la di kenn. Ab yonent jegewu ko, ab waliyu jegewu ko. Moom kenn rek la. Ñépp dañoo des rek di ay jaam, mu des di buur. Lim ne fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi wa lahul kibriyaa fi samawati wal ardi huwal azizul hakim. Mi dagg boppam loolu la wax. Dana fa lillahi alhamdu, ma Yàlla mi ngi sant boppam, te it kuy sant santal Yàlla. Waaw, rabbi samawaati moom asamaan si, wa rabbil ardi moom asamaan si, wa lahul kibriyaa. Ngand ngand léegi yëpp ku koy def yaa ngi tooñ sa bopp, man doo nga ngand. Waaw.
Lijjanti li muy lijjanti ba noppi nag ne istawa alal arsh.
Waaw, istawa alal arsh, waaw, loolu.